Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokki waa Thiénaba, ñi ngi jël nuyoo bu sell di ko teg ci alxalifa di suñu maam, maam Assane Seck, di ñaanal Yàlla dolli ko wér ak gudd fan ba li nga xam ne moo ko ayee wattu, Yàlla defal ko ci ndam lu kawe njortam. Jël nuyoo di ko teg ci loxo chef de village, mu jàllale ko ci mboolem waa dëkk bi Thiénaba ak li ko wër. Di jël nuyoo di ko jox ci imam ratib, mu jàllale ko ci mbooleem ñu nekk ci jumaa ji, muy naayam yeeg ñu topp ci moom yëpp ak ci waa Baytul Rahmati, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Jël seen nuyoo di ko teg ci loxo imam ratib, di nuyu mboolem waa Thiénaba Seck gépp ak li ko wër. Tey nag boo leen ñu gisee fii, ngeen xam ni du lu bees, di ab yéene boo xamante ni ay ndaw yu dëkk Thiénaba am nañ ko depuis daaw, ñu commencé woon ko, ren ñu ñëwaat di ko tollanti. Bala ñoo avancé nag, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax ci may gim ñu may ñu def ko daaw, waaye fekkewaat ko ren, ànd ak suñu kilifa yi nga xamante ni moom ñoom lañ koy defal. Waaye di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko def ay ati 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 at te kenn bañ a manqué. Di ne ci jotaay bi, jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sëñ Babacar Seck borom wilaya, moom mi nga xam ne mën naa ni moo jiite mbooloo mi, moo ne ci bopp bi, te initiative bi mën naa ni jóge ci moom, ñu ànd ak moom di ko ci gunge. Di nuyu bu baax suñu kilifa gi ñu fi fekk, Baye Sëñ Ibrahima Ndiaye, di nit koo xamante ni du ku ñuy présenté ci Thiénaba, Thiénaba gépp amel ko njukkal. Di nuyu aussi suñu papa Ousmane Tall mi nga xam ni tamit teew na fi. Waaye ñu ngi nuyu mbooleem ñi ne ci jotaay bi. Jël nuyoo bi tamit teg ko ci loxo Serigne Ousseynou Seck mu Serigne Modou Rokhaya Seck, mu jàllale ko ci ñi fi nekk ñëpp. Ku ne xam na ni nag lii teewoon nañ fi daaw, am initiative boo xam ne dañ ko jëloon, ñu tudde woon ko xaru Baay Ibrahima Ndiaye. Loolu ci waxtaan la jóge woon woo xamante ni seqoon nañ ko, ñu ne ah, nañ ko jëmmal, ndax waxtaan moom bu amee te jëmmaluñ ko rek mën naa ne day neen. Ñu jëmmal ko daaw, am leen loo xam ne def nañ ko ci. Ren jii ñu ñëwaat nag di ko tollantiwaat. Ku ne xam na ne bu ñu waxee xar moom, li ñuy xaar mooy ñu gàddu xar indi ko. Waaye ku ne xam na ne jotaay bi ak période bi ni mu gàttee, moo tax bi ñu dajalee lépp ñu ne nañ ko def ci enveloppe. Bi ñu demee jox ko ba Ibrahima, ko defee moom loo xamante ne mën na ci jënd xar, waaye mën na ci def tamit loo xamante ni moom la moom moo ko soob. Looloo tax ñu indi enveloppe bi, indil ko, jox ko ba Ibrahima Ndiaye. Loolu nag bi ñu ko defee, ñun ñii ñëpp, du ñun dong ñun ñoo ko def. Am na ci ay nit yoo xamante ne ànd nañ ci ak ñun, ndax nit moom bu defee, wax dëgg Yàlla, war nga koo gërëm. Donc nag kon ni dafa am initiative bu ñu taxaw wax ko ñu bari, am nit ñoo xamante ne jël nañ seen alal dugal ko ci, parce que alal dafa toll foo xam ne surtout période tabaski bi, ku koy génn di la ko jox rek, jàpp naa ne moom mat naa gërëm. Kon ay kilifa yoo xamante ni àndoon nañ ci ak ñun, ñu lim leen rek, bu ko defee, ndax ab sant lay doon rek, waaye sax du nekk loo xam ne dañuy wane ni ñiy joxe nañ. Ku ci mel ni Serigne Madické Seck, moom tamit participé na ci. Ibrahima Diaw, Serigne Ablaye Seck, ñoom ñu ngi koy gërëm. Serigne Ali Cissé ñu ngi koy gërëm. Serigne Talla Ñingi ñu ngi koy gërëm. Serigne Tafsir Madické Seck ñu ngi koy gërëm. Serigne Baye Idi Cissé ñu ngi koy gërëm. Moustapha Diallo moom tamit ñu ngi ko ci jaajëfal bu baax a baax. Chef As Ndongo moom tamit ñu ngi ko ciy gërëm bu baax. Serigne Modou Seck mu suñu turandoo Serigne Alpha Seck, Yàlla Yàlla dolli ay leeram, moom tamit ñu ngi koy gërëm. Monsieur Gora Ndiaye moom tamit participé na ci, ñu ngi koy ci gërëm. Serigne Ousseynou Seck moom tamit participé na ci, ñu ngi koy gërëm. Serigne Khalifa Ibrahima Ndiaye bu Thiénaba Horizon moom tamit participé na ci, ñu ngi koy gërëm. Serigne Ahmadou Makkan Seck moom tamit participé na ci, ñu ngi koy gërëm. Maam Bokar Cissé moom tamit participé, Maam Bakar Cissé moom tamit participé na ci, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Serigne Cheikh Tidiane Seck moom tamit participé na ci, bu Serigne Ibrahima Seck, ñu ngi ko ciy gërëm bu baax a baax. Baye Diop Bu suñu Mam Baba moom tamit participé na ci bu baax a baax. Sëriñ Ibrahima Seck bu suñu turandoo Sëriñ Alpha Seck moom tamit participé na ci bu baax. Sëriñ Makhtar Seck tamit participé na ci. Sëriñ Ndiaga Seck participé na ci. Sëriñ Babacar Seck borom wilaya moom tamit yemul ci dox rek, waaye tamit yëkkati na alalam dugal ci. Sëriñ Alpha Diop man mii di wax tamit dugal naa ci. Sëriñ Baye Madike Seck mu suñu turandoo moom tamit dugal na ci. Mouhamed Sall bu suñu Baye Aliou Sall moom tamit participé na ci. Ñooñu nag mooy ñi nga xamante ne tey jël nañ seen alal dugal ko ci mbir mi. Je pense que ni daal loolu daal du Sëriñ Makhtar Seck lim naa ko, Sëriñ Ablaye Seck lim naa ko. Donc ñoom tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen wax ni wax dëgg Yàlla am nañu mbégte lool ci ñoom, ndax buñ ko yëkkati woon rek mën nañ cee wéet, waaye ànd nañ ci ak ñun, wax dëgg Yàlla gunge ñu ci ba ñu mën a am lii. Comme niñ koy waxee nag, daaw am na luñ tegoon loo xamante ni tey jii biñ dikkee tegaat nañ beneen pas bu sul boobu. Li ñuy ñaan mooy chaque année buñ koy defaat rek ñu dem a dem a dem ba képp koo xam ne yaa ngi ci jumaa ji di ñu fa nekkal, di ñu teewal ci diine ji, di fi def lu am solo, ñu mën a yëkkati enveloppe wala ñu mën a yëkkati xar jox la. Wàññi nag ci benn lay commencé. Daaw def nañ benn, ren def nañ ñaar. Ñu ngi ñaan Yàlla bu ëllëgee ñu mën a def lu ëpp ñaar yooyu, waaye dem ba jox ñëpp ñi nga xamante ni tey ay nit lañ, ay icône lañ yoo xamante ne tey ñi ngi représenté diine ji fu nekk, ñu mën a yëkkati teraanga yi jox leen ko. Tey teraanga bi nag mi ngi toll ci 200 000 francs. 200 000 francs moo nekk ci enveloppe bi. Incha Allah moom lañ fas yéene jox ko Baye Ibrahima Ndiaye, mu nekk li nga xam ne moom la ñuy participer, waaye moom la ñuy jàppale ci tabaski gi. Xam naa foofu laa yemale kàddu gi rek, di jaajëfal ñëpp, di jox sëñ Babacar Wilaya mu àggale. Waaye xam naa ne daal ab njaayeen moom ku ko fekk ci ko tabaski gi jox ko 200 000 moom, macha Allah, moom dina tabaski tabaski bu neex. Donc di jaajëfal bu baax, di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzubillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xaatimil anbiyaai wa maadinil asraari wa manbail anwaari wa jamaalil kawnayni wa sharafi daarayni wa sayyidi thaqalayni almaxsuusu bi qaabi qawsayni wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yaa man unaajihi fi sirrin wa fi alanin, ajjil lana alxawsa qabla al-azzi Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp ñi teew ci jotaay bi ak ñi suivre sunu télé bu tedd bi di Thiénaba TV. Di nuyu Serigne Thiénaba waaye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ba mébét yi mag ñi amoon ci diine ji ak ci tariixa bi ak ci mbokk gi njaboot gi, sama borom kattanal ko ba mën ko àggale. Di nuyu imam ratib Serigne Cheikh Amadou ak ñi bokkal diine ji yëpp. Nuyu sunu woy ji Serigne Alxasan ñaan, di ko ziara moom it. Waaye di cofaan nuyoo bi ci sunu kilifa, sunu bunt, muy Serigne Mouhamadou Rokhaya Seck, di sunu wayjur, di sunu kilifa, di sunu bunt ci kër gi, tabaarakallaahu. Nga xam ni lii bi mu ko yëgee daaw ak ren da ci am mbégte moo xam ne wax dëgg Yàlla foo ko natt rek weesu na ko. Ba sànq bi ñu ñëw rek jaar nañ ci moom, xamal ko ni ko liñ doon dox kat fii lañ ci àgg, mu bég ci lool, wax dëgg Yàlla ñaan ci. Waaw, kon nag tabaarakallaahu moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm, waaye di ñaanal sunu wayjur wa Serigne Alpha Seck, di ñaan sama borom dolli njëggalam ak yërmandeem. Daaw biñ ko nasee, bi mu ko déggee dañu li ngeen di wax noonu lu mu doon, ñu ne ko xaru Baye Ibrahima Ndiaye la ñuy dox, waaye fi mu tëdd daa jug ndax mbégte moo xam ne foo ko natt rek weesu na ko. Wane ni loolu de xaw ma ñu ko xalaat, waaye buñ ko defee sama borom dina leen fay. Waaw, kon kaddu yooyu rek tax na buñ ko tàmbale woon benn, incha Allah dañ ko jéem a jaayante ba mu nekk 1000 yoon fii ak Yàlla ñu koy man loo, incha Allahu rabbi. Kon ñu ngi nuyu ñooñu ñëpp, di leen ziyaara moom, di ko ñaanal Yàlla dolli njëggalam ak yërmandeem, barke Seydina Rasulullah. Di nuyu ñu ko bokkal ñëpp comme ni ko Sëñ Alpha Diop lime, di nuyu jotaay bi yëpp, muy Serigne Ousseynou Seck di doomu Serigne Mouhamadou Rokhaya, Serigne Ablaye Seck di doomu Serigne Baye Madikki Seck, Serigne Njambe Seck di sëtu Baye Youssou Seck, macha Allah rabbi, bokk ñun lépp tabarakallahu. Serigne Alpha Diop dinaa ñëw ci moom léegi. Serigne Ibrahima Seck Kabir mi di doomu Serigne Alpha Seck Baye Ousseynou Khoudia di suñu rakk, Serigne Madikki moom it di doomu Serigne Alpha mu Baye Ousseynou Khoudia, Serigne Ibrahima Seck mi moom it di doomu Serigne Alpha mu Baye Ousseynou Khoudia, Serigne Madikki Seck mi moom it di doomu Serigne Mouhamadou Rokhaya Seck, Serigne Souleymane Seck xaas di doomu Serigne Madikki mu Baye Ousseynou Khoudia moom it.
Tabaarakallaahu, ñu ànd ak ñoom, ñuy suñu rakk, ñu ànd ak ñoom ñëw ci jotaay bi, ànd ak suñu rakk ba tey, sëñ Alpha Diop, moom it macha Allah ñëw ci jotaay bi. Mu am ci ay engagement ak i taxawaay yoo xam ne xalaat bii maag moom ñoo ko xalaatandoo, ñoo bekk benn jotaay xalaatandoo ko, nasandoo ko, àndandoo ko, lancé ko ci nit ñi, ñëpp ànd ci ak ñun. Boobaak léegi nag mën naa ni sax moomu ci gën a sonn, fa tabaarakallaahu. Kon nag yal na Yàlla gën koo dëgëral. Di nuyu waa Thiénaba TV, sëñ Njambe Gueye, mu jox ko si Alpha Sarr ak Talla Niass ak ñi ko bokkal ñëpp, fa tabaarakallaahu. Ndax Baye Njambe moom it taxawaay bu am solo la ci am ci lii. Xëy na daa am ngant sax moo tax mu yebal suñ Talla Niass mu ànd ak ñun, fa tabaarakallaahu. Di nuyu suñ Baye Dame Seck tamit, di doomu Baye Ma Diop Seck, macha Allah rabbi, mir na moom it, tabaarakallaahu, ànd ak ñun ci jotaay bi. Di nuyu Baye Ibrahima Ndiaye, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sa njaboot, di la ziyaara te di la jéggalu te di la balaax. Di nuyu sunu wayjur Baye Ousmane Tall, moom it ñu ngi koy ziyaara, fa tabaarakallaahu. Daaw àndoon na ko ak ñun, ren it kazaalika, fa tabaarakallaahu. Lii nag, comme ni ko Alpha Diop waxee rek, macha Allah rabbi, jëf la joo xamante ni liñ ciy sàkku mooy ngërëmal Yàlla. Waaw, ndax wa ridwaanu minallahi akbar. Lu waaye mën a sàkku rek, am ngërëmal Yàlla moo ko gën a kawe. Te lii dafa bokk ci jëf yi nga xamante ni day laabal ruuxu nit, day laabal xolu nit, mooy jëf te Yàlla tax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni annaasu kulluhum halka, mu ni illal muslimuun. Nee na nit ñëpp alku nañ ba mu des jullit ñi. Mu ni wal muslimuuna kulluhum halka illal muminuun. Jullit ñëpp alku nañ ba mu des ñi gëm Yàlla. Mu ni wal muminuuna kulluhum halka illa al aalimuun. Nee na ñi gëm ñëpp alku nañ ba mu des ñi xam. Mu ni war wal aalimuuna kulluhum halka illa al aamiluun. Mu ni ñi xam ñëpp alku nañ ba mu des ñiy jëfe. Mu ni wal aamiluuna kulluhum halka illa al muxlisuun. Mu ni ñiy jëfe ñëpp alku nañ ba mu des ñi sellal. Mu ni waaye wal muxlisuuna ala xatar. Ñiy sellal sax ñi ngi ci ndëgg sërëx, xamuñu ndax li ñuy sellal amaana seytaane mën na caa dugal loxoom wala bakkan dugal ca loxoom ba yàq seen jëf. Kon li ñuy ñaan Yàlla mooy jëf ji sama borom mi nga xamante ni moo xam dayob cellaange, moo xam dayob mbaax, moo xam dayob jëf, Yàlla ñu ko jëfal ci nam ko namee, fulal ñu ko te nam ko namee moom, te nu mu ko doxalee nag moom ñun d'accord nañ ci, waaye moom na ko def ci coobareem rek. Kon jëf ji jëf ju sell la, ndax alladi yuti maalahu yatazakka. Nit day joxe alal ngir sàkku ci ak sell, waaye ngir sàkku ci ak defaru ci digganteem ak boroom. Ndax mag ñi dañuy wax ne alal kat kawaru bakkan la, boo ko biful du génn. Waaw, kon nit ki jël alalam di ko joxe ngir Yàlla, sàkku na ci ak defaru, sàkku na ci ak bëgg Yàlla. Xud min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Loolu Alxuraan wax, nee na jël leen ci seen alal ngeen génne ko joxe ko ngir Yàlla, loolu dina leen laabal te dina leen sellal ci seen diggante ak seen borom. Kon jëf ji muy al infaq, muy sadaqa, di jëf joo xamante ni da nga koy def ngir Yàlla, li ci sama borom dëxale ci ay jëf yaatu na lool. Ba tax na ñun ñi nga xamante ni am nañ xalaat bi, engagé wu, bokk koog ñi engagé wu ñëpp pour jëf-jëf ji, nañu xam ni jëf ju rëy la ñu jëf suñu diggante ak suñu borom. Keroog xaswatu Tabuk bi yonent bi wootee, yéefar yi jaaxle, jullit ñi xaw a jaaxle. Yonent bi di laaj ci jullit ñi, Seydina Ousmane radiyallahu anhu ci la am cër boo xam ne booba keroog ci la yonent bi wax ne Ousmane maa darra Ousmane maa faala baad. Ndax keroog yonent dafa laaj Seydina Ousmane jaayante joxe lépp, lépp lu jullit ñi soxla woon mu jënd ko joxe ko. Keroog la yonent bi ni Ousmane kat bis ni ki tey dootul loroti. Yàlla defal na ko loo xamante ni dootu ko defalu ko kenn. Kon nit jëf da koy may, waaye bis yi tamit, bis yi ak waxtu yi dañuy rawante ci jëf. Bis yi ak waxtu yi dañuy rawante ci jëf. Am na waxtu yoo xam ne ku ca jëf du yem ak weneen waxtu. Am na bis yoo xam ne ku ca jëf du yem ak yeneen bis. Loolu it la mag ñi ràññee, moo tax seenu xam borom rafet. Moo tax mag ñi xam seenu borom daa rafet, ndax dañoo ràññee bis yi, ràññee waxtu yi, ràññee xaal yi, ràññee makaan yi, ràññee lépp, moo leen dimbali, moo tax seen jëf rafet.
War na bu ñëwee ci jotaay bu mel nii ak weeru tol tedd wi di Dul Qa'da, di weer woo xamante ni macha Allah rabbi, li ci sama borom doyle ci ay ngëneel bari na, ñu dagaan ci jullit ñi nee na kat bëgg nañu kenn ku ne jaayante ci nangam, def ko ci Yàlla. Man da alladi yuqridu llaha qardan xasana fa yudaa'ifahu lahu ad'aafan kasira, ndax wallahu yaqbidu wa yabsut wa ilayhi turjaun. Yàlla nee na ana kan mooy lebalanteeg man bor boo xam ne bor bu rafet la, bu ëllëgee ma fay ko ko fay goo xam ne dinaa ko fulal te du xam na muy toll moom. Te Yàlla na muy fulee kenn xamul na mu toll. Mu waxaat ci Alquran ni masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin nambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasiun alim. Nee na ñi nga xamante ni dañuy financé ci yoonu Yàlla, joxe te Yàlla tax. Nee na mi ngi mel ni exemple ki nga xamante ni dafa jël benn pepp dugub ji ko. Bi mu ko jiwee, pepp dugub bi sax juróomi gub, juróom-ñaari gub. Bi mu saxee juróom-ñaari gub, juróom-ñaari gub, juróom-ñaari gub yooyu benn bu ne saxaat yu amaat 100 doom ci ay pepp. Kon léegi yaa ngi am ñaata? 200 pepp. Te benn pepp dugub rek, nu mu tudd, 700 pepp ngay am. Te benn pepp dugub rek nga jiwoon. Yàlla ne nag kiy jëf lu baax, jëfam noonu lay mel. Mi ngi mel ni ki joxe benn ma fay la. Loolu exemple la bu Yàlla mën a wax ak doomu aadama pour mu mën koo dégg. Waaye la lay leeral la ne fay ga day ëpp loolu, mooy gubu dugub boo ko xoolee ëpp na 100, ëpp na 100 pepp. Kon wallahu yudaa'ifu liman yashaa, foofu nga koy déggee. Waaw, na ko Yàlla fulee, kenn xamul nu day ba toll. Kon macha Allah rabbi, sama borom. Kon nag ñu xam ni loolu aw yiw la wu yaatu. Waaw, li ma ci beneen bi ci des, Alxuraan waxaat: taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Na ngeen dimbalante ci njëkk, ci ragal Yàlla ak ci mbaax, waaye bu leen dimbalante ci ay caaxaan. Kon nit ki jamono bu jëlee ay milliards def ko fu neexul Yàlla, loolu kenn du ko tuddee ni daa financé ci yoonu Yàlla, dañ koy tuddee yàq. Bu jëlee ab dërëm nag def ko ci yoonu Yàlla, donte ne ab dërëm, dañ koy tuddee ni diw kat financé na ci yoonu Yàlla. Kon jëf ju baax noonu la amee solo. Kon loolu laa ci doon ubbeewaat, di ci leeralaat, ñoo xam ni jëf mën naa yóbbu nit fu kawe kawe kawe. Yàlla jamono lu ci baree baree bari buy wax ci li nga xamante ne ci Alquran, boo xoolee Alquran lépp fi muy wax ci baatu jaahidu, balaa wax jaahidu jihaad ci bakkan, day wax jihaatu alal. Jihaatu alal lay jiital, doog a wax ci li nga xamante mooy jihaatu bakkan. Kon bari na foo, bari na lu ab jullit di jëf fekk mën na ko jihaatee ci alalam, daal ci amee lépp. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Kon ñu bàyyiwaat xel loolu, bàyyiwaat xel ni jëf ji ñu jëf, sama borom mën nañ ci sauver ñun ëllëg yomal xiyam, sauver waale ci mbooleem jullit ci àdduna bi, te Yàlla ñu ko Yàlla defal. Waaw, lii ñu doon def nag, Baye Ibrahima Ndiaye mi nga xam ni taxaw diine ji, Maam Talla Seck ci loolu la nekkoon, sëñ Ibrahima Seck ci loolu la nekkoon, Baye Sëñ Mouhamadou Li, Baye Alpha Mamadou, Baye Ousseynou Khoudia, Baye Cheikhou Tidiane, ba Baye Assane bi fi ne tey. Taxawu diine ji moo leen gënaloon lépp. Moo tax mag ñi, képp ku daan taxaw ci diine ji, sonnal diine ji, lépp lu daan war ci yow ñoo la ko daan defal, lépp lu daan taxawaay ci yow ñoo la koy defal. Li ko waral nag mooy seen bëgg diine ji ak seen sàmm diine ji ak bëgg diine ji ñoŋ. Diine ji moo leen gënaloon lépp. Moo tax Sëñ Ibrahima bokk na ci li ñu ko daan taggee naan buumi teraanga ki dërëm la daan yeewee asgor ba mu ni ndërëm. Loolu lim ci jublu woon mooy fexe ba diine ji ñi ko ŋànk mën a taxawu diine ji, waaye dese seen ngor, dese seen dignité, xam seen ndono, nangu koo sàmm te nangu caa nekk. Loolu rek moo taxoon jubluwaayu mag ñi ñu tënk leen loolu. Baye Ibrahima Ndiaye bokk ci ñi taxawu diine ji fii ci Thiénaba, yàgg koo sàmm. Ñun bi ñuy xàmmee ko ba léegi ci diine ji lañ ko xam. Ba tey jii, tey la gën a bëgg, tey la gën a gëm, tey la gën a yaakaar, tey la gën a doyloo, tey la gën a wóolu, tey la gën a yaakaar. Ku mel noonu nag, wax dëgg Yàlla, royukaay la ci ndaw ñëpp. Ñu def ko exemple, xam ni que kilifa gu baax gii boobu ba tey xaddiwut, mësta wane wu ni am na benn cër ci Yàlla, mësta feeñal boppam ci dara lu dul tey la gën a doon taalibe, tey la gën a nangu, tey la ko yëf yi gën a doy. Loolu nag exemple la ci ndaw ñëpp, ñu gën a xamaat ni xadara bi, lu waay di sàkku mi ngi fi, lu waay bëgg mi ngi fi, lu waay di naan ci Yàlla mi ngi fi. Sa itte nag, itte Seydina Cheikh dane woon: himmatul insaan qaahiratun ala jamil akwaan. Itte doomu aadama, itte ji ko Yàlla jox, su ko exploité, mën naa not mboolem continent.
Kon nag ci la war a góorgóorlu, jéem a gëstu lim am lan la, ndax nit mën nañoo jël alal teg ko ci loxoom te xamul alal ja nu dayo ba toll, muy sàggat ba alal ja yàqu, te loolu nag musiba la. Kon nanu gën a góorgóorluwaat ndaw ñi, fonkaat mag ñi, gën a góorgóorluwaat, tabaarakallaahu. Kon nag loolu ay leeral la yoo xamante ne danaa ko leeral, macha Allah rabbi. Loolu nag bokk na ci sabab bi tax ñu xalaat lu mel nii def ko ngir jàppale ko ci. Sàkkuwu ko moom, boo gisee siwaluñ ko fenn ci nit ñi naan dañuy laajal Baye Ibrahima Ndiaye, déedéet. Kenn ku ne da ngaa xool sa nit ñi nga xam ne jàpp nga ni ay nit ay ñu volonté wu lañ, ñu pare pour jaayante lañ, nga jël leen ci suuf, wax ak ñoom leen diw kat dañ koy laajal nangam, dañ ko bëgg a jox nangam, ku ci mën a barkeelu. Koo ko wax rek moo koy gën a bëgg. Noonu lañ ko doxee, waaye fi fësaluñ ko fenn, waxuñ ko fenn, yaataluñ ko fenn. Wax dëgg Yàlla, ñun ñi ko seq rek ñoo ko seq di ko waxtaane, muy gën di yaatu ndànk ndànk ndànk. Fa ak ñi nga xamante ni daaw bi ñu ko defee gis nañ ko ci image bi, ñoom it daan lii kat wax dëgg Yàlla suñu sañoon bokk ci, suñu sañoon jaayante ci, wax dëgg Yàlla affaire bi neex leen lool. Kon ñooñu ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Loolu moo ko sabab rek, waaye Baye Ibrahima Ndiaye ci boppam sàkkuwu ko, laajuñu ko, demandé ko, njabootam sàkkuwuñ ko, kenn sàkkuwu ko. Wax dëgg Yàlla ñun ñoo ko xalaat rek def ko ngir namu ci payu Yàlla. Fa tabarakallahu, di santaat tamit ci biir, ma santaat bu baax si Alpha Diop ci taxawaay yi. Wax dëgg Yàlla participation yu am solo la ci def ci somme bi ñu joxe, participation bu am solo la ci def. Ci tamu jaral ko lu ne nag, ba pare jëliwaat ay nit fexe ñu participer ci, mu am ci taxawaay bu amam solo. Nit nag bu jëfee dañ koy sant, waaw, ku jëful nag dañu xaar ba mu jëf rek ñu sant ko. Ku am yéene jëf nag te Yàlla mën loowu ko, ñu ñaanal ko Yàlla sama borom fay ko. Fa tabarakallah, ku mel ni tamit c'est Xalifa Ibrahima Ndiaye, Thiénaba Horizon, wax dëgg Yàlla moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax daaw wax dëgg Yàlla def na ci participation moom bu am solo. Wax dëgg Yàlla def na ci, wëlbatikuwaat ni bu matul ma dolli, mu ñëwaat ren fa tabarakallahu participer waat ci somme bu am am solo boo xamante ni wax dëgg Yàlla xëy na bëgguñu tudd ko, waaye macha Allah. Kon moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax heure bu affaire bi accès danaa ma wax dëgg Yàlla de xaru Baye Ibrahima Ndiaye luñ ciy def bëgguma kenn man ma ci. Kon nag loolu ay taxawaay la, ñu ngi ko ci sant di ko gërëm. Ku mel ni Sëñ Góora Ndiaye moom it daaw bi mu ko déggee macha Allah rabbi fekk affaire bi raw ko, daa woote daal ci bokk, moom ren mu ànd ko ak ñun macha Allah rabbi. Moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm ci ay taxawaayam, di sant képp koo xamante ne dugal na ci loxoom wala képp ku amoon yéene dugal ci te sama borom xëy na xat-xati jamono tax, ñu ngi lay ñaanal sama borom gën laa dëgëral, gën laa sàmm. Ñu ngi jéggalu nag ci kàddu yi bu fekkee ne am na ay njuumte yu ci am, di xam ni tamit lii Cheikhu Thiénaba lañ ko defal, Cheikhu Thiénaba lañ ko defal, ndax képp ku yilif diine ji fii ci Thiénaba, lépp luñ fi def ci luy ngëneel, lépp luñ fi def ci ay taxawaay, lépp luñ fi def luy sagu diine ji, Cheikhu Thiénaba lañ ko defal. Ndax baatu Maa Amary Ndack moo ko yor, ndigalam moo ko yor, doxinam moo ko yilif. Kon lépp lu fi waay def ci lu baax ci Thiénaba, Cheikhu Thiénaba nga ko defal, waaye Maa Amary Ndack Seck nga ko defal. Kon loolu tamit lu mat a leeral la, nit ñi bàyyiwaat ko xel, ndax xëy na luy diine rek, luy diine luñ fi taxaw rek mbiram ma nga ci, luy diine luñ fa taxaw rek mbiram ma nga ci, luy safaan luñ fa tere mbir loxoom ma nga ci. Kon fa tabaarakallaahu, maa ngi gàttal foofu kàddu yi di jéggalu bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Baye Assane Seck nga xamante ni moo toogal Maam Ahmadou Ndack Seck radiyallahu bi barakatihi. Yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla jàppale ko ba nga xamante ni diine ji ñuy wax jontum jolloor boo xamante ni bi 1 heure jot na jëm 2 heures leer nañ. Yàlla na diine yi Maam Ahmadou Ndack Seck jollee noonu ba ñëpp di ko gis. Yàlla xare ko àjjana ak ñamu àndal ak ña mu nekkal ak i taalibeem ak i njabootam ñëpp. Yàlla nañu texe, Yàlla bu kenn jàdd fenn ci daraja yonent bi sallallahu taala. Baye As mi nga xamante ni moo toog, yal na Yàlla jàppale ko, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla dëgëral taxawaayam ci daraja yonent bi. Man day daanaka gàmm gu jot jub see wala julli lu mën di doon, dinaa ñaan ci Yàlla Julli ci yonent bi ni yàlla na Yàlla jëme kanam lislaam Maam Ahmad Ndaak Seck ak bépp lislaam bu mel ni moom, boo xamante ni bii mooy pays diine yëpp. Yàlla na Yàlla jàppale leen. Waaye Maam Ahmad Ndaak Seck moom, Samba Sadio, ku ne xam na ni ay bal, kooku ay bala ko may ak deret. Moom lay dékkoonteel ba ni ko Yàlla indee fii, mu tëdd fii. Kooku diineem yombul. Waaw, diineem yombul. Ñoo ngi leen di sant sunu gépp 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 kàttanu cant, fa mu dale ba fa mu yem. Yàlla mi nga xamante ni képp kuy def lu baax, mi ngi ne leen di tegg bët. Yàlla gis ne seen jëf ji, ku ne xam ne ni ñor na leen. Ndax man fi ñu toll, amaana sax léeg-léeg ma taseeg nit, amaana duma la xàmmi wala yooyu yëpp. Du dëgg. Ma ne ngeen Baye Ibrahima Ndiaye mii kat, waaye na nangam nangam wala nekki naa sàmmati ñam Birane Diop, waaye loolu lépp seetu leen ko. Waaw, ma sa toog Baye Alpha Mamadou Seexo, mu ni addina de waay ay njoorey kese la. Waaye ne njoorey bu njoorey yi daw, ne dawal jëm fa nga jëm rek, bul geesu. Waaye yéen ñi di geesu leen. Ne bul geesu rek, dawal ba ne degej fa nga ne degej. Bu ko defee gaay bu ñëwee, ay léewén de moo ne, ay léewén, ay léewén moo ne, ay de yéwén moo ne. Waaye fa nga yow fa nga bëggoon a jëm rek, àgg nga. Mooy fexe ba àgg. Moo tax kuy def katu lu baax, bul geesu mukk, defal rek te Yàlla tax. Boo defee, ndax nit ki nit matul, nit matul. Fi mu ne léeg-léeg nit romb la fii laa man am xelam du nekk ci moom, dem na bu yàgg wala yooyu. Bu ko defee boo deful ku kii da nga naan ah waay kii de waay faale wu ma wala kii nekk na, fekk na amaana xelam nekkul ci moom wala gisul wala kii, yooyu yëpp day am. Waaye boo dee def ko lu baax, def ko lu baax, yow doo xoolee rek kii jàpp ni nit nit la, te nit Yàlla rek mooy kamal, moom rek moo mat, keneen du mat. Ña Yàlla baaxal nag te nar leen a baaxal, moom moo leen di poosé la mu leen di poosé. Ndax am na ñoo xamante ni ñi Yàlla seen borom ba walaay la wala xoolul seen leen, àjjana rek a tax mu bind leen. Loolu am na de. Loolu ko sàkk, sàkk na ko. Yal na Yàlla boole nu ci ñooña ci daraja yonent bi. Man jàkka ji ma nekk léeg-léeg damay tase ak nit ma oh waay waay yow de waay ja tubaarkàlla nangam nangam, ma tiit lool. Ma ne Yàlla na fekk ci sama xol Yàlla mi nga xam ne mooy aji dimbalee, mu dimbali ma ba lii ñu may gërëme muy dëgg ci man. Waaw, bu dee dëgg ci man rek mu daal di baax. Waaye ñu di la gërëm loo xamante ni lii amaana yaa ngi ci coowal nit ñi rek wala yooyu. Loolu Yàlla bu mu am, Yàlla bu mu dal kenn nit. Seen kuréel bii maa ngi leen di ñaanal lu ma mas a man. Def ngeen ko daaw, def ngeen ko ren, Yàlla na ngeen gën a avancé. Te Yàlla bu ngeen delloo ci ginnaaw mukk. Barke Seexu Canaba Sekk, Yàlla na ngeen dem ba ni ndaxam waay Baye Ibrahima Ndiaye ñaanoon na ko. Yal na ko Yàlla def ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi. Man damaa xeeb sama bopp lool de, wallaay ma xam ne si seen tànk yi fonk naa leen de. Barke Seexu Canaba Sekk ma yaakaar. Waaw, xam nga fii Canaba gi bi ma nekkee Njaayeen, niiru ma mos a féete Canaba rek dama lay ñee wala garab yu mu mën doon. Bi ma nekkee Mbuur itam lu ma mos a féete Canaba rek dama lay ñee. Boo dee gan gu ñëw sax boo ñibbi Canaba dama billahi barke salaatu waaye te dama lay ñee. Waaye ba ma dugg see Canaba ba fi mu ne kenn dootu dem fenn ba ma di la ñee. Ndax bëgg Canaba bu ëpp rek, barke Seexu Canaba. Soxna sax dama ne woon ba ma nekk Mbuur a gën a rëy, waaye dama ne woon soxna laay sama soxna Canaba laa koy takk. Ba ma koy wax teyuma ko, Yàlla ma wax loo rek ne booba de wóor na bari na ay bëgg. Waaye ba ma ko waxee sax wax naa ko ba noppi, ma am Ma xaw a am kersa tuuti. Waaw, ndax boobu am na ñoo xam ne ñii wallaahi laa si bëgg nañ ma bëggaatu, waaye ma rëcc. Yàlla sant ma ko, ma wax ko, mu dégg ko. Man sama xel ci fi ma ni Thiénaba bu ma koy wax booba tey ma ko Yàlla ma ko wax loo. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan ci seen kuréel bii, Yàlla na ko Yàlla jëmee kanam te Yàlla bu mu delloo ti ginnaaw mukk. Barke Seexu Thiénaba, Yàlla na ngeen gën a bég ak képp ku ci yéenee bokk. Man damay wax ni xeleb Thiénaba booy ñaan ñaanal ñëpp, ku am baax, ku ci am rek di nga baax. Man tiraange mi fekk ci jumaa ji, tubarkalla.
Macha Allah.
Am Baye Ibrahima Ndiaye, am Baye Ibrahima Ndiaye te amaana dina ci am ñoo xam ne ñi léeg la ma gis leen, du ma leen jekkee xam, waaye am ji tubarkalla. Kon nag Yàlla na ngeen am.
Amiin.
Damay wax ni ku fi jóge xëy wala ngay tukki wala ngay kifin, billahi barke Seexu Thiénaba ngay wuti tuyaaba, tuyaaba jooje Yàlla na taseeg yow, Yàlla na nga tibb bay babbu. Ñi nga xamante ni Yàlla tagloon na leen ci àll bi itam, nga xamante ni dañoo tukki nekk bitim réew te tag ñoom itam, dama leen di ñaanal yal na Yàlla tàgganti leen ba ñu dellu si ci seen kër yi. Ñi feebar yàlla na ñu wér. Barke Seexu Thiénaba. Ñi tukki yàlla na ñu ñëw te ànd ak koom-koom, ànd ak wér ak wérle ak xel mu dal ak ngërëmul Yàlla. Yàlla na nekk ci ñoom ahlu Thiénaba. Waaw, ba ma ñaanee ci ahlu Thiénaba ba noppi, ñaanal ahlu Tijaan yëpp. Ba ma ñaanalee ahlu Tijaan ba noppi, ñaanal naa képp ku di jullit, yaa xam fa nga yaakaar, yàlla na la fa Yàlla baaxe. Barke Seexu Thiénaba Seck. Waaw, waaye na ngeen xam ne de ñii de Yàlla ma leen mën a fayal di, waaye Yàlla laa leen dénk. Dénk naa leen Yàlla seen borom ba, ndax Yàlla dañoo wax ne dénkaanul Yàlla du rot, du réer, du fanaan àll. Waaw, du rot, du réer, du fanaan àll. Te bu la ko Yàlla rek ngay defal, yow nga fàtte la nga defoon ci lu baax, ngay dem ba yàgg ñu ni lii yóbbu dara, ndax Yàlla moom du fàtte. Ñu la fii de Yàlla ne la place sàngam nga toll woon, defoon ko fa nangam ak nangam. Xam nga boobu fàtt, boobu def day boobu def, Yàlla na ngeen ko bari de. Barke Seexu Thiénaba Seck. Da ngeen xam ne daal Yàlla ma leen mën a fayal, Yàlla laa leen dénk, Yàlla na leen Yàlla dolli mbégte ak wér ak wérle ak mucc ak xel mu dal ak ngërëmal Yàlla. Yàlla na nekk ci yéen ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, sama xam tey day ajuma te muy bis bu xat, kon nag moo tax ma yemale foofu, waaye bàyyiwuma kenn. Képp nga xam ne dugg nga ci sa loxo ak ku ko dégg te am yéene te mu amoo tout yéene wàllu naa ñëpp, na ñëpp am lu baax. Lu baax rek am solo. Yaa ngi këfin, waaye amaana waay bilaay bu amee waaye nga lay xool te yëgu ko, te fekk na bilaay bu amoon ay millions rek yow muy sa lépp. Yooyu yéene yëpp nag yan maa ngi ñaan Yàlla, yàlla àggale ko ci daraja yonent bi.
Rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo ngi nuyu Serigne Thiénaba Baye Assane Seck ak magu dëkk bi yëpp ak njaboot ak maam Ahmadou Ndack Seck gépp. Yéen nag rawatina yéen ñi fi teew tey, teewal fi seen maam Ahmadou Ndack Seck, di wax tànk yoo xam ne Yàlla rek la, li seen yëngu bi lépp Yàlla rek la ak yontal Muhammad ak bëgg-bëggu maam Ahmadou Ndack Seck ci ngeen teg seen tànk. Loolu nag képp koo xam ne ci tariixa bi nga bokk nekk ci, su yeboo sa xel dal, amul benn tànku ginnaaw, kanam rek lay jëm. Lii ngeen def di ko def, dajale ko muy seenu ñaq, ngeen dajale ko ak la nga xam ne sax amu leen ko te yéene ko, Yàlla xam na ko, Yàlla na leen ko Yàlla fay ci barke Seydina Mohamed, barke Cheikh Ahmad Tidiane, waaye barke maam Ahmadou Ndack Seck. Lii rek ngeen mën a def, ndax nit moom garab moom la nga fa gajj rek a fay jebbi. Jumaa ji rek leen ñor, alxuraan rek leen ñor, liggéey daan seen doole di ko dundee rek moo leen ñor. Loolu rek ngeen doon itam, kon mu leen def lenn lu may loolu. Fi ngeen ko jëmale itam, alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ne sëñ Ibrahima Ndiaye mii maa ngi koy nuyu, Bu baax a baax a baax Njaay, di la ñaanal fan mu gudd wànd ak ngërëmal Yàlla. Jaamu Yàlla, Yàlla nangu ñaani, Yàlla na ko Yàlla gën a nangu. Sëñ Ousmane Tall, jërëjëf, sa taxawaay rafet na. Waa dëkk bi yëpp nag noonu lañ mel. Thiénaba moom, Thiénaba moom Yàllaa ko defaral boppam. Wallahi Yàlla xam na ko. Damaa dem Ndakaaru dimanche bi passé donc ñu am fa kuñ doon maye. Waaye bi ma santee gërëm ne leen nag ñoo ngi leen jox suñu doom nag, waaye doom ji ndeyam ak baayam dunduñu. Kon nag lu yëngal xolam rek yëngal suñu xol. Ñun nag xamuñu dóor, xamuñu saaga. Thiénaba kenn du fa saaga, kenn du fa dóor, kenn du fa toroxal nit, kenn du fa def loo xam ne lu Yàlla bañ la. Mu di lu Yàlla bañ rek. Bu dee góor sangewut, bu fa defee lu noonu dañ koy dóor moom ku jënk ki yëpp. Bu dee koo xam dafa sangoo, Yàlla nattoo ko mu juum, day génn. Génn gi nag saay rek baatin lañu bari xamuñu ko nag. Dañoo defee dañuy jàpp ne kii ko diri muy génn. Déedéet, Yàlla koy génn rek, waaye faw day génn. Génn ci nii nag wala naa mooy lan? Génn ci sa tey ji bakkan, demal sa bopp, dootoo del si Thiénaba mukk, wala nga faatu. Te moo wér de. Bi ma duggee ci biir kër gi ba waxtaan wa jeex, benn xole bu góor jot ma ne man booba léegi maa ngi lay wër, damaa dégg nga wax ci Thiénaba loo xam ne dafa nekk dëgg te ñu bari xamuñu ko. Mu ne ma xam nga man du ma Thiénaba Thiénaba. Ma ne ko waaw. Mu ne waaye Thiénaba dafa siiw ci ñi xam, ñi xam. Mu ne ma xam nga tax Thiénaba siiwut? Ma ne ko déedéet, am na ci ma xam de. Maam on ndaak de ñaanoon na lépp lu muy am yàq ci àddina, muy luy mbég mbaayum àddina rek, yal na ko Yàlla dencal ba àjjana. Mu ne ma loolu dëgg la de, waaye Thiénaba sëriñ jub doo nga tax siiwuñu. Bu nekkoon ci lu dëng, ñu bind ko ci journal yi, wax ko ci rajo yi ak télévision yi, ndax ñu koy def ñëpp ñu ngi koy wax, waaye kenn du ci dégg Thiénaba. Lii moo tax Thiénaba siiwut. Kon loolu te dëgg la, te dëgg la bu wér. Kon nag yéen, yéen a ngi dundal loolee, yéen ak seen nawle yi. Thiénaba itam noonu la mel, Thiénaba gépp noonu la mel. Ñëpp a baax, muy góor muy jigéen, koo gis mi ngi jaamu Yàlla, mi ngi bëgg jumaa ji, mi ngi bëgg alxuraan, mi ngi daan dooleem di dundew ñaqam, muy góor muy jigéen, muy mag ndaw. Gone yu góor yi, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla guddal seen i fan, yal na Yàlla yokk seen wërsëg ba mu ne gàññ, ba li yéene ci diine ji ñu def ci, ba Yàlla dimbali ñu def ci lo raw seen njort. Barke Seexu Thiénaba Ahmadou Ndack Seck. Sant nañ leen, gërëm leen, lépp rafet na. Ñu ngi leen di sant bu wér, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku nag seen i ñaan, ndax kat dañ na kat gone bu loxoom setee mën a bokk ak mag, waaye yéen di seen loxo set na wécc, ndax jumaa ji rek la ñor. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen gërëm. Sëñ Diop, jërëjëf, yow itam yaag ñi ko bokkal réseau bi ñëpp, seen taxawaay bi rafet na fu nekk, rafet na ci biir Thiénaba, rafet na ci lu dul biir Thiénaba, nga xam ne ci kër gi la aju. Fu ngeen dem rek gis na ñu ngi koy seetaan, mel ni ñoo ngi fa teew. Yal na Yàlla jëmale leen kanam, barke Seydina Mohamed. Yal na Yàlla sàmm leen te barke leen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaye dafa am loo xamante ni kilifa mënalu ko boppam. Waaw, waaw, ndaxte bu ngeen ko defalee, ñun rek ngeen defal. Kon sant googu ñun la war, ñun la war. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax Seydina Ousmane mi ak Baye Mbaye dafa nekk ñoo xamante si ni ñu baax lañu, wax dëgg Yàlla. Chaque jour ñu ngi ci wetu góor gi. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, yéen li ngeen def rafet na lool, ndax lii nii ñun la waroon. Kon su ngeen ñëwee defal ñu ko, kon sant war na ci, ndax nit kat bu la defalee lu rafet, jaajëf war na ca. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen sant. Wax dëgg Yàlla, li ngeen ñu defal rëy na lool, waaye ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na lépp li ngeen bëgg yéen a ko xam, Yàlla na Yàlla defal leen ko. Wax dëgg Yàlla, jaajëfal nañ leen bu baax a baax, kontaan nañ. Waaw, ñu bañ a guddal rek, comme que kilifa yi xës nañ ba wax ba pare, waaye na ngeen xam ne sant nañ leen bu baax. Waaw, Yàlla na ngeen ko gën a man. Jaa ngeen jëfati.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم يا سميع يا سريع يا سلام، أسألك بسر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعقل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبروح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبقلب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبذات سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبجسد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبشأن سيدنا محمد كله، أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الصلاة التي أنت أهل إهدائها وهو أهل قبولها، كما صليت عليه صلاة انتشر بها الطيب وصار للوجود بها في وتدرج في المظاهر إلى ذاته الذي هو عرش استواء الكمال، فأعرب بجوامع كلم ليس معها عي ولا لي عن كل شيء، وسلم تسليما. يا من أناجيه في سر وفي علن، Ajjil lana al-xawsa qabla al-ajzi Allah, barke Cheikhu Thiénaba.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.